Cheikh Ibra Fall nekk ci tawat di waaj ba mu yàgg, mu ne: "Ana Moodu Mbenda?" Mu ne ko: "Maa ngi Fall." Mu ne ko: "Moodu Mbenda, dégg liggéeyub sëñ Bàmba, yebal say doom wóorut, ndax wooteb sëñ Bàmba, ku fa yebal sa doom bu ñëwee di sa baay, ku fa yebal sa soxna bu ñëwee di sa borom kër, ku fa yebal sa surga bu ñëwee di sa sang." Daa ne ko: "Muudu, arrièreal wata bi." Mu indi Land Rover bi, Cheikh Ibra Fall yéeg ci, dem ba tolloog fi ñuy gas raay bi, mu dugg ci biir pax mi, gas ñetti peel génne, daal di laaj pikk pikk ñetti yoon, daa ne: "Doom, gis ngeen ma?" Ñu ne ko: "Waaw Fall." Mu ne: "Man it gis naa leen. Bu ëllëgee bu ma leen seeree ci sëñ Bàmba, na ngeen nga ko liggéeyam bi li Ibra Fall di tële tële ñëw na." Nga xam ne moom foofu la tegoon liggéeyal Xaadimu Rasuul, di ko def ba 1930 maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyee ko fi, bàyyee liggéey bi njabootam, la ko dale ci sëñ Modou Moustapha Fall ba ci sëriñ Cheikh Jëmbu Fall, yàlla na ko Yàlla yàggal. Kon ab Baay Fall dafa war a xam mooy kan. Waaye Baay Fall du laal sobe. Lépp lu ngeen dégg neen lu bon la, Baay Fall bokk ci. Jenn diine ju digle loolu amul, rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon fullaak fayda ji nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Fall amoon ba am tur yi mu am ba agsi fii mu agsi, nun Baay Fall yi, kenn ku ne da ngaa war a fexe fuñ ne diw ñu ne ak saa yëkkoon, waaye fuñ ne diw ñu ne accam. Bu ñebee Cheikh Ibrahima Fall yaa ko yeb. Dem na ba ci biir sang si, Cheikh Ibrahima Fall dafa daan wax ne doom bi muy mujj a dénk sëñ Muudu Moustapha Fall, daf ne ko: "Doom, lu mën a xew na ngeen wuti kër sëñ Bàmba." Daan ne bu sëriñ si doonee sëriñ na ngeen dooni donga, waaye buñ doonee dak na ngeen lànk, buñ doonee buur na ngeen lànk, bu ngeen doon ay dak na ngeen doon taalibe.